Merci. Vous restez. Mohamed, vous êtes invité à venir recevoir votre cadeau du FOGECA, s'il vous plaît.
Well done.
Iba. Et ce cadeau est un cadeau artistique spécial. Un cadeau du FOGECA. Give it to the... Yes, thank you. Un cadeau du FOGECA à Monsieur Mouhamed Dieng. Un cadeau de l'artiste Ousmane Traoré. À quand le réveil, dit-il, c'est une œuvre d'art, figure exceptionnelle que le FOGECA vient d'offrir à Monsieur Mouhamed Dieng. Et d'ailleurs, nous allons tout de suite avec la régie regarder les actions de la Fondation Mohamed Rassoul Dieng. Les actions de la Fondation Mohamed Rassoul Dieng. Merci.
Congratulations to Mohamed Rassoul Dieng. Well done and well deserved.
Can change
Une œuvre d'art,
Are we ready?
everything.
figure
That helping hand is what the Mouhamed Rassoul Dieng Foundation represents today.
exceptionnelle que le FOGECA vient d'offrir à Monsieur Mohamed Dieng. Et d'ailleurs, nous allons tout de suite avec la régie regarder les actions de la Fondation Mohamed Rassoul Dieng.
Founded by Mohamed Rassoul Dieng, a Senegalese intellectual and entrepreneur with an international background, the foundation was born from a strong conviction: success only has meaning when it is shared.
Les actions de la Fondation Mohamed Rassoul Dieng. Merci.
Originally from Guédiawaye and educated between Senegal and Russia, Mouhamed Dieng chose to place his knowledge, experience, and resources at the service of the most vulnerable.
Congratulations to Mohamed Rassoul Dieng.
Since 2020, the MRD Foundation has been taking concrete action on the ground: food distribution, medical support for families in difficulty, donations to underprivileged households, support for students, and assistance to orphanages to ensure access to education. In 2024, this commitment reached an exceptional milestone with the full financing of the separation surgery of conjoined twins, carried out in Italy at the cost of 3 million euros. A rare act of solidarity that saved lives and restored hope to an entire nation. Through each of its actions, the MRD Foundation pursues one single mission: to sustainably improve the living conditions of populations in Senegal. Mouhamed Rassoul Dieng Foundation, a vision, a responsibility, and a commitment in service of humanity.
Thank you. Congratulations.
Congratulations to Mohamed Rassoul Dieng and his foundation, and a very generous gesture from our president for presenting that beautiful piece of art to Mohamed Rassoul Dieng. Please step forward to say a few words. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Mohamed Rassoul Dieng.
Un besoin et parfois une main tendue peut tout changer. C'est cette main que représente aujourd'hui la Fondation Mohamed Rassoul Dieng, intellectuel et entrepreneur sénégalais au parcours international.
Attention, stop.
La fondation est née d'une conviction forte. Originaire de Guédiawaye, formée entre le Sénégal et la Russie, Mohamed Dieng a choisi de mettre son savoir, son expérience et ses ressources au service des plus vulnérables. Depuis 2020, la Fondation Mohamed Rassoul Dieng agit concrètement sur le terrain: distribution de vivres, soutien médical aux familles en difficulté, dons aux foyers démunis, accompagnement des élèves et appui aux orphelinats pour garantir l'accès à l'éducation. En 2024, son engagement atteint une dimension exceptionnelle avec le financement intégral de l'opération de jumelles siamoises réalisée en Italie pour un montant de 3 millions d'euros. Un acte de solidarité rare qui a sauvé des vies. À travers chacune de ses actions, la Fondation Mohamed Rassoul Dieng poursuit une seule mission: améliorer durablement les conditions de vie des populations au Sénégal. Fondation Mohamed Rassoul Dieng, une vision, une responsabilité, un engagement au service de l'humain.
Thank you so much. I would like to speak to the worldwide, to everyone, because I see myself in the foundation. I didn't want to represent none of my companies. I created this foundation, I can say 4 to 5 years ago, because I just want to help my people, the people from Senegal. And I understood the government cannot do everything.
So we have to support. But the support also, we need back the protection of the government because we are young. We could just like invest outside, stay there, eat our money, do our life, but we just see ourselves to do something for our country and create a big legacy and show the road, the way for all young leaders. And I just want to ask them to come back and just do something for the country. And yes, that's what I wanted to say. And also, je bëgg naa aussi wax quelques mots ci wolof parce que bëgguma woon représenter benn ci suma entreprise yi, parce que déjà je me suis dit que j'ai créé des entreprises, il y a des employés, mais man fi may gën a gis sama bopp mooy ci fondation bi, parce que Sénégal dëkk la boo xamante ne nii l'accès aux besoins sociaux dafa des, te loolu je pense que c'est pas seulement le gouvernement d'amener des solutions sur ça. Donc acteur bu nekk ak loo mën a def ak foo mën a nekk, pour man war nga ci mën a dugal sa loxo. Mais aussi gouvernement bi aussi na jàppale ay doomam yi nga xamante ni taxaw nañ pour dimbali ko. Loolu c'est un message que je tenais à lancer et voilà, merci, je remercie à tout le monde, merci beaucoup.
Congratulations on your foundation and thank you very much. Boops, I believe it is time for a little bit of dance now.
Yes. Yes.
I can't find you.
I'm here. I'm not so far. Never so far.
I see you now. Never too far away from me.
Never too far.
Good. Come close to me. I believe we have come to the fun part of the night. People have had dinners, except for you and I. We haven't had dinner yet, but we will get to that. Now it is for the people to have a jolly old good time with one of Africa's most renowned musicians. This man has been around before my time. I don't know how much longer, but way before my time. But his music has touched multiple generations.
Just before music, to say congratulations to dear Amadou Diagne FOGECA.
Yes.
Please, ladies and gentlemen, clap your hand for Amadou Diagne FOGECA.
Absolutely.
Thank you. At the end. Thank you. At the end. We are in Dubai and we want to say thank you to dear Amadou Diagne FOGECA before Koffi Olomide.
Boo nu jëlee Ndakaaru ñu ñëw, bu nu toogee ba lii jeex te jëluñu kàddu fayuñu naar bi xoromam. FOGECA bi nga nee Dubaay nga ko yóbbu, ñu bari dañu mënu ko. Sa waa kër a ngi nii, 4 weer a ngi nii yoo xam ni nelawoo toogoo ba tax nga réussir lu mel nii. Jëlee ñu Sénégal, fayal ñu ay billets yu cher, dëkkal ñu otuwaar hôtel wi 5 étoiles, manqué wuñu dara, xiifuñu, rafle wuñu. Loolu sa liggéeyu ndey la ko may ak sa barke baay ak sa bëgg gi nga bëgg Serigne Touba. Waaye danga ma wax sànq ni ma buur feccum liir bu neexee nday jaa téye ca mbagg ya. Loolu boo ko mënee am na ko lu tax, waaye maan na la ko jox ba pare nga def ko compte bancaire bloqué. Loolu soo ko mënee jëmm ji ko mat da tax. Jang jaara musa mboore borom mbër musa buri déggan ko du sama ba muy dem gile da dañal bi muy ñëw ñu sëf ko. Loolu nga bokk ak maam jaara faam. Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi sa maama ko jëkk a ganale. Serigne Touba bi mu ñëwee Pextaar sa maama ko dalal. Moo tax Mouhamed bu ñuy wax ci Mouhamed dama naan leen yéen xamu leen kii day gudd fan day wér, ndax loolu la donn, loolu la donn ci jikko, loolu la donn ci ay waajuram, mooy baax am jom ba pare nag social. Waajaa ngi nii, moom laa tuddee l'homme digne et généreux. Benn maa la rek lay nangu muy maa la mag, waaye maa la gën du ko dégg ci réew mi. C'est le meilleur. Yal na la yàlla sàmm, yal na la yàlla aar, yal na la yàlla muccal ni mbaam ko muccal ci tabaski. Tu es le meilleur.